Dafa mel ni concentration nga andi tey.
Waaw, lamb la quoi.
Tey dafa mel ni da nga andi teey. Tey dafa mel ni da nga andi dal. Lamb jee ko laaj wala?
Lamb jee ko laaj.
Ndax fi nga jógee woon neexul say mbokk, neexul say fan, say noon di si kontaan. Looloo la andi loo tey bi tey, waxal.
Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla suturaal. Ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Lu am rek Yàlla la. Yàlla rek la ñuy ñaan.
Li war yëpp def nga ko.
Waaw.
Entraîné nga, récupéré nga, conseillé nañ la. Tey nga ñëw ku lay jàkkaarloo.
Non, bàyyi ma ko xel nag bu baax. Mais bëreel na ma grand combat, ma bëre troisième combat. Waaw, bëreel naa ko petit combat, mu bëreel ma grand combat. Tey ma ñëw ba fekk si ko ci kaw. Sant Yàlla daal.
Tey ndam rek.
Incha Allah.
Mon frère, looy wax ci Boy Sadio?
Waaw, Boy Sadio, instant préparé bi ñu war a préparé. Waaw, instant bii dañ nañ ci coono yu métti. Waaw, di ko ñaan Yàlla suñu borom may ko ndam. Waaw, ndam sedd guy. Booy bi sama jarbaat la, sama doom baay la, booy bi doo sita. Booy bi tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Lamb jaa ngoog. Boy Sadio ngoog.